Waaw, ñu ngi taxaw ak sëñ Amdi Moustapha Mbacké, bokk ci coalition Diomaye Président. Moom nag kenn la ci ñi nga xam ne victime lañ ci intimidation bi nga xam ne président Macky Sall def na ko ñu bëree bëri ci doomu Mbacké, waaye doomu Touba, muy sëñ Amdi Moustapha mi ñu tëjoon ko kaso diir bu yàgg. Moom la ñu am ni mi ngi ci caravane bi depuis bi ñu commencé ba léegi, 10e jour de campagne d'affilée, chaque jour ñu ànd ceeg moom. Ñu bëgg a sekk ak moom ay quelques laaj ak tontu. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan. Bisimilah, sëñ Amdi.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci seen bi di IYAT TV, di leen sant bu baax, di leen ko ci liggéey bi ngeen def, am na solo trop. Comme ni nga ko waxee, man maa ngi tudd Amdi Moustapha Mbacké, bokk Pastef, mais nekk tamit ci coalition Diomaye Président, bokk MODAP bi nga xamante ne suñu maam Thierno mooy suñu njiit fii ci département bi. Omar Bamba Diop nga xamante sama xarit la, ñu bokkoon am dund nat ñu doon dund, moom moo jiite coordination bi au niveau national. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci dalal ji.
Jërëjëf sëñ Amdi, ni ma ko waxee léegi, victime nga ci intimidation bi nga xam ne Macky Sall def na ko jëmale ko ci doomu Mbacké. Yow jàpp nañ la, tëj la ay weer yu bëree bëri, libéré waat la. Ndax mën nga ñu dikkalaat ci arrestation bi nu mu demee woon?
Waaw, loolu xëy na dinaa ci sawar, ndax li nga ko tuddee rek intimidation la, maanaam tiitalaate la, maanaam ragalloo nit ñi la, jàpp ne xëy na bu ko defee, bu dóoree wala mu rey wala mu tëj, mën na wàññi engagement ñi mu ko seqal. Mais nag xëy na calculam moo ko nax, parce que ñun dafa jàppoon ne ñun ak politiciens yi njëkkoon di gis ñoo yem, mais bokkuñ. Ñun gëm-gëm la ñuy demee, loolu daf ñuy gën a yokk gëm-gëm, waaye du wàññi dara si ñun. Def naa foofu presque 8 mois yu teg ay fan, waaye wàññi dara ci li nekkoon ci man, mais daf ko gën a yokk sax. Au contraire, bi ma génnee engagement bi dafa gën a yokk. Lépp lu mu doon def benn, maa ngi ciy def ñaar wala lu ko ëpp. Moo tax ñoom liñ bëggoon amul.
Yan charge la tegoon ci sa kaw?
Ay charge yu doy waar comme ñëpp rek, daanaka ay terroristes dañ doon jàppee. Loolu xëy na li nekkoon seen yéene au fond mooy fexe ba diaboliser projet Pastef ak sénégalais yi, wane ne ñii woote changement bi ngeen di dégg, ñi nekkul nit ñi ngeen war a jox bopp. Mais loolu sénégalais dégluwu leen, man dégluwuñ leen ci, ndaxte Pastef ñun bi ñuy commencé dañ doon wax di maanaam di yee xel yi, di taal xel yi, waaye bi xel yi tàkkee dañoo dugg si xol yi, moom nit ñëpp bëgg ñu, moo tax kenn déglootu leen. Nii nag moom daanaka li ñu doon xeex depuis 10 ans mën naa ne jeex na. Li taxoon ñu bëri faatu, li taxoon ñu bëri dund liñ dund te ma bokk si, mën nañ daanaka gañe nañ ko fii ak lu yées une semaine, incha Allah. Li ñuy ñaan mooy suñu borom mottali suñu yéene ba réew mi tegu suñu loxo, bu ko defee lépp luñ bëggoon rek ñu mën koo mottali bu soobee Yàlla.
Yaa ngi ci caravane bi depuis, maa ngi koy wax léegi, 10 jours, 9 jours de plus. Li nga gis ci terrain bi, ban jàngat nga ci def?
Waaw, lu extraordinaire la, man lu doy waar la, lu yéeme la, ndaxte ñun maanaam demuñ fenn di joxe xaalis naan nit ñi génn leen, wala ñu may ay t-shirt, wala ñuy maye ay cap, wala ñuy maye ay bracelet. Lépp dañ koy jaay ngir jéem a financer parti bi. Nit ñi dañ ko jënd ba pare ba mu jeex tàkk, ñu continuer di laaj, di demander lu des. Ah, aussi tamit fi mu ñëw lu mu guddi dañuy génn ànd ak ñun. Caravane bi bu ngeen xoolee ëpp na 100 oto. Ñu bëri ay volontaire lañ, dañuy ñëw rek taal seen sax topp suñ ginnaaw, fu ñu dugg ñu ànd fa ak ñun. Loolu li mu wane mooy ñun Sénégal yi ñun lañ jox bopp. Ah, te it am nañ yaakaar bu baax que ne réew mi dañ koy jël dès le premier tour, dañu gañ. Te loolu sondage yi njëkk a génn wane na ko, wane na ne Diomaye mën naa gañ ak plus de 70%. Loolu nag xam naa ne bokk na ci li koy jëmmal mooy liggéey bi ñuy def. Li ñuy def ñun waa Touba ak Mbacké si biir département bi ak ci gox goxaan yi, ñeneen ñu ngi koy def ci yeneen gox goxaan. Caravane yu bëree bëri yoo xamante ni ay caravane nationale la, ñu ngi ci Sénégal yëpp di wër. Bokk na ci bi Sonko Diomaye nekk, bokk na ci bu ñoom Cheikh Bara Ndiaye bi, bokk na ci bu ñoom Khoureychi Thiam ak ñeneen ak ñeneen. Ça veut dire kon liggéey bi ñu dañ ko jël ak sérieux. Loolu nag yaakaar naa ne danañ am résultat yi ñu ciy séntu bu soobee Yàlla.
Ngeen gis ci terrain bi dal na xel.
Dal na xel lool, dal na xel lool vraiment, loolu moom.
Et li may wax léegi, département wu Mbacké nga nekk tamit mu mel ni département bu ñu fàtte la, ndax bari na village yoo xam ne bu ñu fa demee ay rang-rang lañ fay gis, te yi am rang-rang sax dañ leen di wàññi, amuñu ay yoon. Ñii dañ lay wax problème mu poste de santé, ñii di la wax yeneen i problème. Jàngat bi nga def ci état bi nga xam ne ñoom la département wu Mbacké nekk, ci fàtte goo xam ne régime bi fi jaaroon fàtte na leen.
Waaw, ñun nag jekk xamoon nañ département Mbacké dañ ko ginnaawal, waaye liñ gis ci yoon yi.
Département bu gën a peuplé ci
Jàppoon nañ ne eggul foofu, ginnaaw gi eggul foofu.
Yow imaginel, am na dëkk yoo xamante ni dëkk yu mag lañ, Mbàkke amuñ courant, ndekete amuñ courant. Barki dem fi ñu doon ndogoo amul courant. Bañ ko fekkee dañoo sonn, amul yoon yi baaxul, yëpp suuf la, oto yi suñu oto yi dañuy yàqu. Loolu nag xëy na beneen jàngat bu bees la boo xamante ne ñun campagne bi joxaat nañu ko. Déjà am na lu ñu xamoon ba recensé ko ba def ko suñ programme, parce que xam nañ ne régime bi fi nekkoon dañuy ginnaawal maanaam dëkki suuf yi. Ñoom daanaka liñ bëgg souvent rek mooy li ñuy gis ci kaw. Moo tax li ñu doon def fi ñu toll mooy fexe ba yenn ville yu mag yi ñu def fa ay hôpital, def fa yooyu, dëkk yu ndaw ndawaan yi ñu leen di ginnaawal. Ñun nag loolu buñ duggee si biir gouvernement am nañ ci ay firnde yu leer naññ. Moo tax waa Mbàkke nañ dalal seen xel, gis nañ seeni jàngoro, xam nañ seeni jafe-jafe, te danañ ko egg président Diomaye Faye. Incha allah bu doogee balaa dara xew dina xool seeni mbir, jim leen lijjanti ba ñoom ñu yëg ni ci Sénégal lañ bokk, incha allah.
Ban message ngay jeexalee?
Message bi ma jeexalee rek mooy Sénégal yi maa ngi leen di woo sur le 24 mars, ngeen xam ne jour la bu am solo ci suñu démocratie. Indépendance bi ñu doon dégg depuis 1960 ba léegi, jour boobu lañ ko war a firndeel, lañ ko war a jëmmal. Man gëm naa ne amaguñu indépendance parce que liñ fi dund ci at yi yëpp loolu lay tekki. Léegi li may wax mooy indépendance bi duñ ko ñaan kenn, ñun ñoo koy joxe suñu bopp. Loolu mooy changer régime bi fi nekk depuis boobu ba léegi. Une régime boo xamante ne Sénégal yu bëgg seen réew, yoo xam ne ay sénégalais kese lañ, lépp lu ñu def Sénégal lañ ciy jiital, dénk leen ko. Bu ko defee Sénégal yëpp gis seen bopp, li ñëpp bokk ñëpp jot si. Loolu nag li ko am mooy li koy ma jëmmal mooy le 24 ñëpp génn voté ci. Ñu fexe ba maanaam ku am képp comme électeur na génn voté ci. Te nag vote bi ëpp solo mooy nga voté ba maanaam coalition Diomaye président. Te moom neex naa xàmme parce que mooy le seul candidat bi am sikkim, bu guddi bi ak faas yi. Bu ngeen ko votelee, kooku mooy Ousmane Sonko. Sonko mooy Diomaye. Su nga votelee Diomaye, votel ngeen Ousmane Sonko, votel ngeen le changement bi nga xamante ni moom lañ doon woo bopp ba léegi. Te lépp lu ñu leen mos a dikk di ngeen ko gisee seen bopp bu ngeen defee loolu. Kon maa ngi leen di woo ngeen teel a voté ji, bu ko defee ñu teel a gagné le 24. Bu ñu xaddee rek résultat yi leer nañ, ñu ciblé le 2 ñu gunge Macky Sall mu dem ak moom njabootam, ñu commencé dès le boobu jéem a defar réewam, jëm koo jéem a installé fii maanaam système bu baax.
Jërëjëf sëñ Amdy Mbacké.
Asalaamaaleykum waa Touba du Sangu, coalition Diomaye président ñoo fi ñëw tey. Leen fi indi nag mooy bëgg leen a ñaax ngir le 24 yi ñëpp ngeen génn. Bu ngeen xaddee 8 heures yéen ñëpp na fekk ngeen raa ci bureau de vote yi, teel a voté ndax bu ngeen dogee ngeen mën a ciblé. Ngeen tànn nag bulletin bi nga xam ne mooy bulletin bu baax bi, mooy bulletin bi ngeen gis noonu ñu ko séddale, mooy bulletin bu weex bi te mu ànd ak borom sikkim bi, borom sikkim bu jekk bi ak faas yi. Kii ci njëkk a tudd mooy Serigne Gora Samb, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax.
Tàccu leen Serigne Gora Samb.
Ak Serigne Gora Ndiaye, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Serigne Gora Ndiaye.
Ak DJ baax na, DJ. Son bi, voilà.
Serigne Gora Ndiaye ak Serigne Mor Diouf. Serigne Mor Diouf ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax. Ak Serigne Moussa Ndiaye moom tam doon doom dëkk bi, ngeen may ko loxo. Kon nag kaddu gi njëkk a jox mooy Gora Samb lañ jox kaddu gi, ngeen may ko loxo te teewlu ko.
Ñu ngi leen di ziare ci dal Cheikh Thioro Mbacké, honorable député. Bu ñu neexee itam ñu ne suñu sëriñ sëñ Cheikh Thioro Mbacké.
Waaw waaw, tubaarikàlla.
Tàccu leen. Sëñ Assane Mbacké, kenn ku ne xam na ko, ku ko mësul gis itam gis nga ko ci écran yi, mu ngi nii gaynde gii.
Ndeysaan.
Waaw, man gaynde laa ko tuddee, xanul sëñ Thierno Diouf moom it ñu ngi koy ziare bu baax. Ma nga nële.
Waaw.
Kon ñu ngi ziare ñëpp nag, mënuñoo lim délé keroog ba nga xamante ni dañ ne dañ fiy def karawaan, ñu ne mënuñoo ñàkk a dem Touba du Sangu, ndax sëñ Cheikh Thioro mi ngi nii di suñu xarit, di honorable député. Du tey la fi ñëw, du ñaari yoon la fi ñëw, xam na fi lool, am na cofeel ci dëkk bi, am na yéene ci dëkk bi. Yéene jooju mu am nag, ñu ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla eggalee ko. Li koy eggale nag mooy bulletin baa ngi nii bu baax bi.
Bu baax bi, xool leen ko waay.
Kii mooy Sonko.
Sonko Diomaye. Sonko.
Diomaye.
Sonko Diomaye.
Sonko.
Sonko Diomaye.
Kii nag mooy dog Buumu gàcce yi muy Diomaye di Ousmane Sonko. Ñu leen di xamal ne nag yéen waajur yi, seen doom yi sonn nañu, ñii ngi dee ci géej gi, ñii ngi nekk ci àll bi di liggéey, te mënuñoo am dara, te li leen yëkkati lépp mooy ngir teral leen.
Ñëwal ñëwal.
Kenn ku ne mi ngi bëgg a yóbbu sa waajur Màkka, bëgg laa dugal ci kër gu baax, bëgg laa jëndal oto, te mënu ko. Te lii kii mooy faj soxla yi, kii moo koy faj. Ceeb bi seer na, diwlin gi seer na, suukar si seer na, courant bi seer na, ndox mi seer na, lépp seer na, te loolu dafay war a jóge.
Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw.
Te solution baa ngi nii, bàyyi leen ay naxe, ñii ñëw di leen nax, bàyyi leen ko.
Waaw waaw.
Kii bu fekkoonte ne bi ay naxe dong nga ko taxoon a jóg, kon su ko neexoon lu ne mën na koo doon tey ci Sénégal. Balaa ñëw ne damay nekk président, kon mënoon naa nekk ay ministre, fonction yu bari mënoon na koo gérer. Mais dafa bëgg a xettali Sénégal, ne bëgguma daray tubaab, bëgguma daray kenn, yëfi sénégalais yi laa bëgg.
Waaw waaw.
Nañ leen dajale suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, ñu booloo dem ci sénégalais yi, wax leen suñu soxla, leen lii lañ bëgg ci Sénégal, suñ ko yoree lii lañ ko bëgg a yoree, ñëpp woteel ñu ñu yore ko. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, vraiment rafetlu nañ.
Tubaarikàlla macha Allah.
Kon ñu ngi lay jaare grand frère, yéen ñëpp jaare leen.
Tubaarikàlla macha Allah, tàccu leen ko ba mu bari Mansour.
Jërëjëf Sëñ Gora Samb, kàddu am na solo. Na dañuy jox benn orateur rek ñu julli ji te daal di dem àggale liggéey bi. Comme ni ko baaxoo defee fan yëpp, mooy dañu ànd ak ay alliés. Alliés yi nag dañoo bëgg a ànd ak ñoom ànd nawle, ndax ay jàmbaar lañ, ku nekk moyens yi nga am yëpp yaa ko mobilisé
Ndeysaan. Waaw waaw, tàccu leen loolu waay.
ngir bëgg coalition bi gagné. Ci biir loolu tey dañuy jox kàddu gi Mouhamadou Lamine Bara Lo mi nga xam ne moom moo jiite Farlu, waaye en même temps nekk directeur campagne bu commune bu Touba.
Rafet na macha Allah.
Mouhamadou Lamine Bara Lo, à vous la parole.
Ndeysaan. Ndeysaan Mamadou Lamine Bara Lo, tàccu leen ko ba mu bari waay, yéen waa Guy Sangu. Ah, xanaa loxo yi dañoo woyof. Doy na war lépp bokk na ko yóbbee de.
Asalaamaaleykum waa Guy Sangu. Guy Sangu. Ah, Guy Sangu, Guy Sangu wala Guy Sangu. Di am mbégte mu rëy teew fii tey jii ànd ak coalition Diomaye Président, ñëw ngir waxtaan ak yéen. Waxtaan na def naa lu ci bëree bëri, orateur yu njëkk yi wax nañ ko. Rendez-vous bu ñu jëm la rek muy le 24 mars incha allah rabbi, ñu war a tànn président de la République du Sénégal. Wote bi ñuy wote nag benn lañ ci amal 5 at yu nekk, te bu ñu wotee dañuy tànn koo xam ne dinañ ko dooleel, jox ko cër boo xam ne dogalam ci réew mi rëy na. Ñu 5 at yoo xam ne lim fi mën a dogal muy lu baax muy lu bon bëri na, moo tax tànneef gi am solo lool. Ñun nag njort nañ ne yéen xam ngeen fi réew mi toll ak fi ñu jëm. Coalition Diomaye Président bi ñu àndal yéeneen ci réew mi, Sénégal yi jox ko nopp ak xol, mu bëgg a falu ngir defar réew mi, xam ngeen ko. Yéeneem ci baykat yi, yéeneem ci njàng mi, yéeneem ci wérgu yaram, yéeneem ci dundun gi, yéeneem ci assainissement, yéeneem ci jiw gi, yéeneem ci dundinu nit ñi, xam ngeen ko. Li des nag mooy fexe ba le 24 ñu réussir scrutin bi, réussir vote bi. Loolu mooy lan? Ñi nga xam ne jëlee guñu seeni carte, ñu dem jëli ko. Élèves ak étudiants yi ñi mën a lire, bu ñu duggee seen kër ñu jël seen téléphone yi, xoolal suñu yaay booy yi, suñu papa yi fan lañ war a voté, wax leen ko. Ba nga xam ne bis baa ku jug di nga dem fa ngay voté. Waaye fexe tamit ba bu bés baa bu kenn des ci kër yi. Koor gi metti na, xam nañ ko, ñu sant si ñu sant si la du yomb ci ñoom, waaye ak lu mu metti metti nañ xam ne bés bi jar na ko, ñu xar suñu tànk tubéy jug voté ji. Bu ko defee tamit ñu jéem a sécuriser vote bi. Ñi nga xam ne ñooy nekk ci bureau de vote yi, benn bés la, metti na waaye am na solo. Ak loo leen xiif xiif, ñu sant Cissé sant Sylla, bu ndogg jotee ba ñu war a commencé dépouiller, na ngeen concentré wu ci dépouillement bi, ndax far loolu leen gën kaa nekk farata. Ak lu ñu voté voté voté, bu fekkee ne biir bureau yi amul sécurité, vote boobu mën naa naax saay. Donc ñu concentré bu baax ci compte bi, sécuriser vote bi, fexe bañ signé PV yi, ba nga xam ne incha allah bu ñu demee ci conseil départemental wala centre de recensement vote bi, ci ndam dina leer. Li wóor nag mooy lan? Mooy ne département bi incha allah dañ fi am ndam, loolu lañ gëm. Amoon nañ ko ci local yi,
Ndeysaan, tàccu leen loolu waay.
am ko ci législative yi, incha allah rabbi nag ndam lu gën a leen lañ bëgg ci présidentielle yi, ndax fii faluñu député, faluñu maire, kenn nit la ñuy fal. Moo tax baat yi nar a génn fii ak lu mu tuut ak lu mu mën a toll day am njariñ buñ compté ci niveau national. Moo tax amul benn baat bu ñuy xeeb fii ci département bi nag. Yaakaar naa ne bu ñu votee ba pare, lu mu tuut tuut, waxoon naa ko damay gën feddali, war nañu mën a am 300 000 voix.
300 000 voix war naa mën a génn ci département, waaye bu ñu bëggee mu génn ci nag, ku nekk ci ñun ñi day xam ne am nga ci loo xam ne yaa ko ci war a jouer, muy sa kër, muy sa koñ. Ñëpp a war a génn vote ji, ñëpp, mag ñi, xale ñi, ndaw ñi, ñëpp a war a génn vote ji. Te loolu nag damay bamtuwaat li ma waxoon rek, ndaw ñi ñoo ci am responsabilité, ndax président Diomaye Faye incha allah bi président Sénégal yëpp la war a nekk, waaye président ndaw ñi la gën a war a nekk, ndax nag Sénégal réewum ndaw la. Diñ ne population bi lu ci ëpp 70% yi ay ndaw lañ, moo tax kuñ fi fal ñoom la war a liggéey, seen dundin la war a ñoŋal, seenu njàng, seenu liggéey, seenu nekkin. Moo tax seen responsabilité kenn ëppale wuñu ko ci incha allah rabbi. Donc di tëjee foofu, di leen sant, di leen gërëm, di am wóolute ci yéen ne incha allah rabbi liñ bëgg commune Touba ci victoire, bëgg ko ci commune Mbacké fii, incha allah rabbi dinañ am lu ni mel. Di leen sant, di leen gërëm.
Tubaarkalla, tàccu leen ko bu baax.
Di leen nuyu ci turu coalition Diomaye Président. Ñu ñëw fi tey nag def délégation bu am solo ngir ñëw wax leen suñu mébét ci bu ngeen wóoloo président Diomaye ba jox ko réew mi. Ci biir loolu nag ñu leen di ñaax dimanche le 24, yéen ñëpp bu ngeen xaddee ba noppi ngeen génn votel coalition bu baax bi mooy coalition Diomaye Président. Ci biir loolu lañ koy ñëw fekk fii ñi nga xam ne ñooy doomi dëkk bi nekkal fii la coalition. Ñu nekk ñu tudd mën cee tudd Moustapha Guèye, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax, ak Rama Cissé la Lion, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ak Abdoulaye Cissé ak Aram Diop, ngeen may leen loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon nag kaddu gi dañ koy jox Serigne Moustapha mu yëkkati kaddu ci turu dëkk bi, waaye aussi mu yëkkati kaddu ci turu xale yi ak waa dëkk bi yëpp. Serigne Moustapha Gueye, à vous la parole. Ana Moustapha.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi.
Touba Mbacké Moustapha Gueye mii bu jëlee parole rek dañ ciy wax, ndax nag seen maama ñu fi indi nag Masira Issa Dieye Fatim Penda ak borom Njunoop. Waaye nag Awa Ndiaye sa yaay, ñu naan ko mbaaram sel ba ñaabeeg ndeela moom joogoog dëkk moom kure joob ak wuy kumba jaari nga tenke ndeela. Yow maali kumba ak buur bale salam bay rek kay sa maam. Fa tubaarkàlla maasàllaa, boo fi njambaane mu neex, yaay mbokkum Dagga Diouf. Masira Issa Dieye Fatim Penda borom Njunoop.
Mbokk yi, salaamaaleykum la coalition Diomaye Président. Ñi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen dalal fii ci dëkk bu ñuy wax Daga Diouf, commune Dalla Ngabou. Dañuy tàmbali nuyoo bi ci l'honorable député suñu sëriñ sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak ñi ma àndal ci coalition bi yëpp yëpp yëpp. Waaw, ñun waa Daga Diouf maa ngi fi ànd ak Rama Bara Cissé di ànd ci caravane bi, journaliste ak jeunes yëpp. Waroon ngeen fekk fi mbooloo bu bëri, waaye ku ne xam ne xataayu jamono ak xat-xatu àdduna ba tax na ñu ci bëri dañu génn à cause de l'exode rural dem wuti liggéey, moo waral dëkk bi bëriwul ay nit ñi. Mais ñoom ñëpp ñu ngi waaj pour ñëw voter si fal président Diomaye le 24 mars incha allah. Mooy bëgg a wax suñu waa dëkk ne leen élection bi ñu jëm nii du élection législative, du élection municipale, élection présidentielle la. Te élection présidentielle dafa am enjeu. Enjeu bi mu am mooy suñu président de la république la ñuy tànn, mu war ñu jiite 5 at ci kanam. Kon kooku ñuy tànn dafa war a nekk koo xamante bi dafa war a teg réew mi ci yoon. Candidat yi nag bëri nañ, ils sont au nombre de 19, waaye ñun suñu candidat mooy Bassirou Diomaye Faye. Ku ne Bassirou Diomaye Faye nag ne Ousmane Sonko. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Damay dégg nag ci suñu dëkk bi ñu fiy tudd Amadou Ba, man de su ma sañoon duñ ko fi tudd, Ndax moom daf ne candidat continuité la, ñun ñu ne candidat rupture. Ma ne continuité, ah fo wotee leen ko ñu dee, dañu nekk di sukuraat, nañ ko woteel ñu dee, ndax nee na day continuer. Lan lay continuer? Li Macky Sall liggéey, waaw na ko continuer ñu gën a dee. Xanaa du ngeen nangu loolu de. Ma joxe ci benn exemple bu ndaw rek. En 2012 bi Macky Sall li jël réew mi, saako ceeb mi ngi doon jaar 11 000, 12 000. En 2019 bi ñu koy falaat, mu yokk ceeb ba 16 500. En 2024 mi ngi ci 21 000. Loolu exemple bu ndaw la rek ci war ne continuité boobu dañ koy bañ. Boo xoolee li wër suñu ginnaaw, des jeunes diplômés ñoo fi nekk, boroomi master, boroomi licence, boroomi bac, ñu ngi fi jël seeni diplôme teg ci bi di xëy di dugg ci àll bi. Ndax lan? Mal gouvernance. Mais mën nañu am liggéey, c'est parce que ñi ñu jiite ñoo amul volonté defar dëkk bi. Kon nag rupture la ñu wax. Rupture bi mooy le 24 ñu jël candidat bii muy Bassirou Diomaye Faye, dugal ko ci urne bi, gagné élection yi, yeewi réew mi. Yeewi réew mi, ndax ndaw li nga xam ne mi ngi génn di wuti liggéey, bu génnee mën a am koom, njëgu ceeb bi wàññeeku, njëgu diw bi wàññeeku, mu mën a dundal këram, mën a tabax këram, xelam dal. Loolu mooy yeewi réew mi. Lu ma bëggee lim lépp dafay bëri. Li ma war a lim lépp pour ñu bañ a voté coalition Amadou Ba dafa bëri, mënu ma lim lépp, mais damay tënk rek. Nañu voté bu baax bi muy bii Bassirou Diomaye Faye. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Jërë ngeen jëf.
Honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ngeen may ko loxo mu wax turu délégation bi. Honorable, à vous la parole.
Jërëjëf Mansour. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa commune bu Dalla Ngabou ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam. Tey nag li tax ñu bëgg a yëkkat suñu kàddu fii ci commune bi, dañ fee amoon jàmbaar joo xamante ni Abdou Lahad Fall la tudd. Ma bëgg ngeen may Abdou Lahad Fall bu baax a baax loxo. Doon ànd ak ñun campagne bi, waxtu wu tollaan fii, képp ku gis dispositif Pastef day gis ne Abdou Lahad Fall ku ci nekkoon jàmbaar la. Kon bu ñëwee ba ci commune am, il faut que ñu jël fi kàddu rendre ko hommage bu baax a baax a baax. Nekkoon suñu candidat fii ci commune bi, ki nekk maire bi tey liñ ko fi jiitoo matul 100 xob. Kon kooku liggéeyam kenn amul lu mu ciy naatable ci commune bu Dalla Ngabou, en même temps ci département Mbacké. Di nuyu waa coalition Diomaye président bi yëpp. Comme ni ma koy faral di waxee rek, mbooloo mu toll nii amul kenn ku leen mën a organiser. Kon nañ comprendre rek, te ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, te ay ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj. Ñun ñëpp defar moo ñu tax a jóg. Di wax nañ gën a focus, ndax département Mbacké li ñuy xaar bëri na trop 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 trop, surtout ci présidentielle yi di ñëw, ndax enjeu yi kawe na kawe koo xamante ni ku ko xam di nga xam ne département Mbacké mooy résultat yi gën a xaar ci élection présidentielle yi di ñëw. Kon may xamal mbokk yi, amuñ temps bu ñuy perte. Benn jour buñ toog rek mën nañ ne perte nañ ay électeurs yu bëree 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 bëri. Te commune bu Dalla Ngabou dafa am solo ci département Mbacké, am solo goo xamante ni foo ko takk weesu na ko, ndax commune bu Dalla Ngabou ay kilifa diine ñoo sañ ci wër gox yi yëpp. Fee ñu jóge léegi ci Daaru Lo ci la bokk, ndax ku xam Daaru Lo di nga xam dëkk Sëñ Ibra Lo la. Sëñ Ibra Lo ku ci nekk xam na digganteem ak Seexul Xadim. Nga ñëwaat buy sangu noonu, nga ñëwaat yenn dëkk yi noonu. Kon présidentielle yii di ñëw, ñun département Mbacké war nañ cee wane suñu bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Ci loolu ci laay soññee militants yi ak sympathisants yi nga xamante jëleeguñ seen i carte, ndax démb rek bi ñu jokkoo sous-préfet bu Ndaam, nee na ci diggante Touba ak li ko wër lu mat 6000 électeurs ñu ngi sous-préfecture ba léegi jëleeguñ leen. Loolu jaaduwul mbokk yi. Kon nañ wax suñ mbokk yi ak suñ doom yi ak suñ jarbaar yi ñu dem jëli seen i carte électeurs yi. Suuru vote bi ñu am matuk sécuriser bureau de vote yi, ndax lii may président Diomaye Faye ndam ci département Mbacké, loolu ay nelaw mënu koo maye, ay détails mënu koo maye, ndax ndam li moom amul luñ ci si sàkk sikki sàkk am na ba pare. Mais ndam loo xamante ni dina weesu 150 000 électeurs moom lañ bëgg, ndax mënuñoo am élection législative yi jàll 130 000 électeurs, ci demaat ay élection présidentielle ñu ne am nañ 150 000 électeurs, loolu xel mënu ko nangu. 284 000 électeurs yi nekk Touba, gëm naa ne waa Touba ak waa coalition Diomaye war nañ ca mën a am 200 000 électeurs. Mbokk yi, kon loolu liggéey bu méttee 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 mu ñuy xaar. Kon may xamal waa Dalla Ngabou ak yeneen communes yi, ndax tey jii lañu war a jeexal 16 communes yi nekk département Mbacké yëpp. Amul benn coalition bu def ni coalition Diomaye def. Maa ngi défier coalition yi ci département Mbacké yëpp, journalistes yi ñu ngi may dégg. Amul benn coalition bu def 16 communes yëpp, amul.
Kon coalition Diomaye dama bëgg ngeen tàcc seen bopp. Loolu nag mbokk yi, du ñun waa Pastef ñoo ko liggéey. Loolu dañ ci ànd ak suñu nawle, mooy suñu nawle yi toog, suñu nawle yi toog mooy suñu nawle parti yëpp. Ndax woote candidat yi bëri na, 19 candidats la. Ku ci nekk amoon nga choix tànn candidat ba mu la neex. Kon ñoom buñ bàyyee candidat yëpp tànn candidat Bassirou Diomaye, ñun ne yàpp dënd jàppale leen, ànd ak ñoom campagne bi, loolu moo gën a rafet. Kon ku fi jotee benn membre ci parti yi toog, man waa Pastef laa yedd, du ma yedd waa parti yi toog. Ñoom ñii waruñ leen a xatal. Buñ ñëwee ñun waa Pastef waruñoo njëkkante ñoom bang yi, loolu c'est impossible. Kon mbokk yi, man awma lu may wax benn parti politique, mooy wax waa Pastef laay waxal. Waa Pastef nañ gën a yaatal suñu dënd yi, gën a yaatal suñu mbokk yi, ànd ak ñoom campagne gagné réew mi. Loolu mooy dëgg. Du ma wax benn parti politique, loolu na leer nañ. Du ma wax kii que ce soit. Ñun waa Pastef lu ñu teg nañ ko tegoo. Président Ousmane Sonko dafa yëkkati ab projet, ay nit ñàkk ci bakkan, ay nit nekk ci kaso bi. Fii may waxee ni juróom benn nit ñu ngi jóge Dakar di ñëw Touba gi, dañ leen war a teer ji, mu Ibrahima Gueye ne leen ay ñoom Bada Ndiaye. Loolu seen reef bi gën a rëy, ñooñu seen reef bi gën a rëy tax ñu dugg kaso. Bada Ndiaye dafa ne ma woon bu Ousmane Sonko dem kaso du ma fekk ma yor bakkan wala mu fekk ma nekk ci biti. Bada Ndiaye contrat boobu rempli na ko. Ibrahima Gueye ne leen xam ngeen ko. Kon ñun projet bi ñu yëkkati, ñun xam nañ lan la, xam nañ lan conséquence moo ci mën a fekk. Mbooloo mii li ci bokk Pastef demul kaso bëriwul de, ñi ci bokk Pastef demul kaso bëriwul de, ñi ci bokk Pastef dàquñ leen seen liggéeyukaay bëriwul de. Kon yéen waa Pastef def ngeen ay sacrifice. Sacrifice yooyu 14 jours moo tee mu mat, 14 jours moo tee combat Ousmane Sonko mat. Te ñi gëmoon ne lii mën ngeen ko def bëriwul ci réew mi, ngeen gëm ne mën ngeen ko def ba 14 jours tey ngeen mottali ko, loolu bu leen ko yàq. Yaatu leen dëndu ñu mottali combat bi. Le 24 mars ñu dugal président Bassirou Diomaye Faye palais ba, def ko président de la République. Boobaa jafe-jafe askan wi jeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen.
Waaw, dama ni am na solo, dama ne lépp rafet na, portable lépp rafet na, lépp rafet na. Sénégal, Diomaye mooy Sénégal.
Dégg ngeen li sëriñ bi wax. Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, honorable député, dégg ngeen li mu wax. Te ndigal jëfee. Yéen waa Pastef, yéen a yaatu dënn. Xam ni da ngeen am ay gan, da ngeen leen a war a teral, da ngeen leen a war a teral, incha Allah rabbi. Yaatal leen dënn yi, dina baax bu soobee Yàlla. Ndigal jëfee.
Léegi nag mu bàyyi ko ñu fas yéene jàppale la grande coalition.
Waaw, am nga fa sun Pape moo siisoon yow. Ñaar nit ñoo ci muy oto bi dem mooy fa taadel.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu délégation bi fi teew yëpp, ci bopp bi l'honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñu ngi koy ñaanal di ko sargal baax a baax ak taxawaayam au niveau de l'Assemblée nationale, ak taxawaayam aussi au niveau ci coalition Diomaye Président.
Waaw, kenn gënu ko bon xol sax ndeyam.
Ñu ngi masawu waa dëkk bi parce que boobu ba léegi ñu ngi xaar taxi yi ak conditions yi yëpp ci Ramadan lañ nekk, donc ñu ngi leen di masawu bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax suñu imam, suñu baay, suñu lépp. Kaddu yi mu yëkkati kaddu yu am solo la, te yaakaar naa suñu yaay yi dégg nañ ko, suñu baay yi dégg nañ ko. Bureau bi, bureau ñaari bureau yi nga xam ne moo nekk Ndala, musuñu ko ñàkk. Chaque élection ñu ñoo koy gagné. Te yaakaar naa imam, su ma yemoon ci imam rek, li mu ji waa dëkk bi, loolu rek doy na ba bu soxlaa ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw daal di koy jàppale mu am ndam bu yaatu. Parce que côté bu ne féete na ko dëkk bi, côté diine, côté aada, côté finance, côté social. Heure boo ko yee mu daal di wàcc li mu doon def yëpp ñëw ci sa soxla. Kon kooku yaakaar naa bu soxlaa ñëpp war nañoo bàyyi ñoom li ñu jàppoon ñu daal di koy jox. Coalition bi nag, ñun lu tax ñu ànd ci, dañ koo liir, dañoo liir projet bi, xam ne lii mooy njëriñu Sénégal ëllëg. Moo tax ñun ñu wàcc li ñu jàppoon yëpp ñëw fas yéene élire le président Diomaye Faye pour que mu mën a porter projet boobu noonu.
Bu ko defee Sénégal nekk pays émergent, parce que gis nañ ne l'autre candidat bi nga xamante ni moom la ñuy joŋanteel, parce que mën nañoo wax ne benn candidat rek la ñuy joŋanteel, muy candidat bi nga xamante ni dañuy wax ne ci diir bu gàtt la nekk impôt et domaine, nekk multimilliardaire. Te le lendemain bi ñu ko désigné mu nekk candidat, ci la dem France, nekk fa 3 fan, jébbal boppam français yi, jébbal Sénégal français yi, te falawul. Kooku yaakaar naa buñ ko falee, ñun moom amul benn souveraineté.
Kenn du ko fal.
Te dama koy topp, gisuma benn yoon boo xamante ni porté na la maanaam la vie chère. Xam ngeen ne dundu Sénégal, dundu askan bi dafa cher. Kilo ceeb di jar 100, saaku ceeb di jar ay 21 000, 22 000, mais amul fenn yoon boo xamante ni day prôné à ce que bu ñëwee wàññi ceeb, wàññi diw, wàññi dund. Donc kon kooku yaakaar naa le meilleur candidat, le meilleur profil mooy Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni il est porté par notre cher bien-aimé Ousmane Sonko. Donc
Jërëjëf.
parce que au niveau de la commune, lu tolloog 500 et quelques ñoom ñoo fa inscrit pour changer seen carte d'identité, seen lieu de vote wala seen bureau de vote. Mais jusqu'à présent ay au nombre de 100 kese ñoom ñoo jël si. Donc ñu ngi leen di lancer un appel à ce que ñoom ñëpp ñu dem jël si massivement seen carte pour que le 24 incha Allah ñu mën a fal seen candidat.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf. Kon nag dañuy jox suñu benn jigéen boo xam ne jàmbaar la, bokk ci commission d'organisation départementale, muy Soxna Ngone Diop, ndax moom tam fi la dëkk, mu bëgg yëkkati ay kàddu. Soxna Ngone, à vous la parole. Ngone Diop.
Ñaari casquette. Damaa nekk membre délégation bi, bokk ci Mojib Mbacké, bokk Mojib Mbacké, ànd ak sama coordinateur mi ngi nii muy Ahmadou Lo, ak sama trésorier muy Chérif Diop, ànd ak sama coordinatrice madame Mbacké Yacine Ndiaye. Waaye ñëw fii wax fii day dafa nekk loo xam ne dafa may neex, ndax dama fee ñëw comme enseignante. Fii nekk sama premier poste. Am naa fi ay yaay, am naa fi ay maam, am naa fi ay turandoo, am naa fi ay xarit. Ma bëggoon di wax waa Dala ñëpp ñëpp fu waay nekkoon na ko bàyyi te ñëw Pastef.
Seen paa bi daa siis nag.
Paa bi daa siisoon yow mooy.
Mooy nii Mbaye Ba nekkoon na ci Moustapha Cissé, fi mujjee nekk démb ci Bougane la nekk, te dafa mën a traîner mbooloo. Ma bëgg mu def déclaration tey fekk si ma ànd ak sëñ yi waa Dala ñëpp ànd ak yow. Mooy nii doomam nii du ma yem ci Mbaye Ba. Abdou Ka, Abdou Ka, maa ngi lay lancé appel, foo nekk na nga fekk si fii ànd ak man Pastef. Dama lay wax loolu Abdou Ka, dama la koy wax, ànd nañ fu ne, ànd nañ dund xeex bu ma mës a ànd yow ko ànd ak waaye Baye Sow, dégg naa la APR, na nga jógee APR te ñëw fii, ndax APR dañ cee doyal.
Kii nañu xool waaye na jàkkaarloo caméra bi.
Day parti boo xam ne suñu àndatee moom dañuy dokkali, ndax ñi ngi waaj a dee, ñu ne continuité, continuité moo ñu yeggali ñun ñu far dee. Bàyyi leen fi ngeen nekk te xam seen intérêt, xam ne ni fii ñu nekk nii mooy candidat de la victoire, mooy candidat changement, mooy candidat yokkute. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Damay jox parole bi ba Ndeye Ba mii mu am 2 minutes wax ci.
Waaw, salaamaaleykum.
Micro yi ay waay kenn wàcc micro yi.
Di jiital nuyoo bi sama góor doomu ndey di sama xarit, di jiital ci nuyoo bi sama càmmiñ imam Ba, délégation bi mu àndal, maa ngi leen di àndal ñëpp, di la wax Dala Ngabou bu leen yeboo ngeen xam ne fii moom seen xel na dal, parce que fii moom baat bi benn la, ndax imam bi
Gars yi ay yàq góor la ñuy wax yàqul góor Mariama jaaxal na ma.
Nax seen bopp rek, àdduna juróom-ñaar kuy nax sa bopp gën a bon.
jiite rek. Ñan la?
Gone yi sol tuba yi dañ ñeen naan ay li yàqoon yow mu naan li yàqul góor wala yéen da ngeen nax seen bopp quoi.
Ngeen ànd ak suñu doomu ndey Abdou Ba mu def déclaration kàddu.
Topp leen ci xale yi xool rek naan li yàqul góor. Alxuraan nax seen bopp quoi.
Jërëjëf, jërëjëf, kàddu am na solo, may leen loxo baax a baax. Kon ñu jox benn orateur rek mu yëkkati kàddu. Ahmadou Lo, coordonnateur départemental. Ahmadou Lo, à vous la parole.
Awa daa gëmendu sëlmul yow sëlmul.
Asalaamaaleykum waa commune Dalla Ngabou.
Ñu ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di leen ziar, di masawu coono waa Pikine bi yëpp, ndax xam nañ ne weeru koor lañ nekk te bàyyi ngeen lépp ngir accueillir coalition président Diomaye président. Donc wax ji mën naa bañ a gudd ndaxte fi ñu war a jaar dafa bëri, te dafa am suñu frère patriote yoo xam ne dañ leen a arrêté woon. Macky Sall daf leen a jàppoon ci ak jaay doole, dem na ba xam ne ci ay tappale ay caaxaan la nekk, bàyyi leen ñu war a ñibbi seeni mbokk. Tey jii ñu war leen a gàttandu ànd ak ñoom dem seeni kër. Donc moo tax xam naa tey kàddu yi du gudd. Donc ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci délégation bi, di leen gërëm, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu tàllal loxo yi simple ak ñaan.